Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen dars yi nu leen defal ayu bés bu nekk ci téere bi ñuy wax Umdatul Ahkaam. Ñu nekkoon ci kitaabu tahaara. Tey nag mu doon suñu fukkeelu dars ak juróom benn, mooy 16e leçon bi. Tey nag li ñuy jàng mooy tiim. Tiim nag ba tey ci wàllu laab la bokk, génnul ci buntu laab. Tiim nag nga xam ni mooy at tayammum, mooy tiim, mooy nga jublu pàkk bi, maanaam suuf si ngay tiime nga jublu ko. Mais nag bu ñu ko waxee ci boroom xam-xam yi, mooy laab la goo xamee ni ci suuf lay amee, boo xam ni mi ngi concerné kanam gi ak ñaari loxo yi. Te li waral nga koy def moo di ñàkk ndox, wala boog am nga ndox waaye mënoo ko jëfandikoo. Naka soo ko jëfandikoo feebar dal la, wala sa feebar yokku, wala sa feebar yéex a wér, wala nga ñàkk ndox. Ñaar yooyu moom moo koy waral: ñàkk ndox, wala am nga ndox mais mënoo ko jëfandikoo ndax danga am ngànt. Tiim nag dafa bokk ci jagle xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamee ni Yàlla daf ko yombalal ay mbiram, yombalal ko shari'am bi. Nga xamee ni fépp foo xamee ni rek tiis ñëw na, Yàlla ubbil ko bunt bu mu ca mën a génne. Fu xat-xat dikke, Yàlla bi gindil ko bunt bu mën a jaar ba génn ci moom. Moom nag tiim mu doon laab goo xamee ni Yàlla moo ko jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamee ni nit ki ñaari mbir mooy cosaanam, mooy ndox ak suuf. Ndox nag moom lañu teg pour di ci laabe boo waree jàpp wala boo waree sangu. Waaye boo demee ba amuloo ndox moomu, nga xamee ni benn la ci cosaanu doomu aadama yi, dangay dem ci beneen cosaan bi ci des ka mooy suuf, nga teg ci say loxo, masa sa kanam, maanaam fomp sa kanam, fomp li nga xamee ni mooy sa ay loxo. Ñu jële ci Imran Ibnu Xusayn radiyallahu anhu, mu ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ra'a rajulan mu'tazilan lam yusalli fi lqawm, faqaal: ya fulaan, ma manacaka an tusalliya fi lqawm? Faqaala: ya rasulallah, asaabatni janaaba wala maa. Faqaal: calayka bissaciidi fa innahu yakfiik. Rawaahu lbuxaari. Benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Imraan Ibnu Xusayn mooy nettali, radiyallahu anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa julli suba ci jàkka ji. Bi mu génnee, gis benn waay bu toog fee, moom julliwul. Waaye dalugu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nooy gi mu nooy, ak ñeewant gi mu ñeewant, ak rafetaayu ni muy wootee jëme ci boroomam subhaanahu wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëddu ko, yooxuwu ko, wax ko lu tax maanaam julliwoo nangam ak nangam, dal ci kaw gi, déedéet. Waaye daf ko laaj lan mooy sabab bi, ndax arab day wax ni ida urifa sabab batala al ajab. Mbir mu ne boo xamee la ka sabab rek dootu la yéem. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ka lan mooy sabab bi ba tax julliwul ci ànd ak nit ñi. Mu leeralal ko ngantam, dégg nga ni maanaam Dafa amee janaaba, te li mu jàpp mooy ku amee janaaba te amuloo ndox da nga war a yéexe julli gi ba ngay am ndox ba sangu nga soogay dem julli ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla defalal na la loo xamee ni dana taxaw taxawaayu laabug ndox googu heure bi nga amulee ndox, te mooy nga dem maanaam nga tiim. Tiim googu dana taxaw taxawaayu sangu bi nga waroon sangu. Moo tax mu ni jële nañ ci Imran Ibnu Xusayn radiyallahu anhu, mu ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, raa rajulan mu'tazilan, dafa gis benn waay bu beru, lam yusalli fi lqawmi, julliwul ànd ak nit ñi. Fa qaala, mu ni ko yaa fulaan, ay yow diw, maa manaaka, ana lan moo la tere, dégg nga, an tusalliya fi lqawmi, nga julli ànd ak nit ñi. Waa jooju ñu koy wax Xallaat Ibnu Rafi radiyallahu anhu, saxaabi yu bu mag la woon, bokk na ci ñi fekke xare Badar. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lu la tere nga julli ànd ak nit ñi, fa qaala, mu ni ko yaa rasulallah, ay yow yonent Yàlla bi, asaabatni janaaba, dama amee janaaba, wala ma, te aw ma ndox. Fa qaal, yonent bi ni ka alayka bi said, jublul pàkk bi mooy suuf si, fa innahu yakfiika, dana la doy wëlis ñàkk sangu goog nga ñàkk sangu ba tax nga mën a julli. Xadiis bi rawaahul Buxaari. Léegi nag li nga xamee ni moom la ñuy jële ci xadiis bi moo di tiim mën na remplacer sangu janaaba, waaye nag heure boo demee ba am ndox da ngay sangu sangu janaaba, daf koy remplacer ci li ñu la tere woon, te mooy julli te ànduloo ak laab nga mën a julli. Waaye nag heure boo amee ndox da ngay sangu. Beneen ba mooy daa ci jàng ci xadis bi ni mooy tiim du nekk lu dul danga amul ndox, walla boog am nga ndox mais boo ko jëfandikoo loraange fekk la ca. Moo tax waa ji bi muy leeralal yonent bi sallallahu alayhi wasallam sabab bi tax julliwul, mu ni ko dama amul ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko tontoo danañ ca dégg ni ko amul ndox boobaa da ngay dem nga dem tiimi. Kon it daa ci jégge ni nit warul gis nit mu gàttañlu ci lu mu waroon def defu ko, warul rek daal di jóg daal di dal ci kaw gi yedd ko yuuxu ko, déedéet. Dafa war a laajte leerlu ba xam lan mooy sabab bi, ndaxte boo ko xamee daa xam ni kii kat am na ngànt loo xamee ni jarul ñu koy yedd, waaye dañ ko war a jàngal. Waaye itam dalay wan ni ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daga doon ne nit ki mbir ñëwal ko xamul luy àtteem, mais mu def ijtihaad, mooy mu farlu ci xelam xalaat lan la war a def. Waaye nag bu boobaa itam bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni ka defal nangam, day bàyyi la mu gisoon moom daal di fekki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xamee ni moom la ko wax. Moo tax moom bi mu njortee ni ko amee janaaba daganu lu muy julli lu dul ba ta amee ndox, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy delloo, xamal ko, jàngal ko li ko bu amul ndox dafa war a tiim. Fa in lam tajidu maan fa tayammamu saidan tayiba famsaxu bi wujuhikum. Bu fekkente ni da ngeen amul ndox, boobaa na ngeen tiim, ngeen masaa seen kanam ak seen loxo. Loolu mooy li nga xamee ni moom la ñu jànge ci xadis boobu.